Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Aji Mansour, Lac Rose a ngi noonu. Laa ilaaha illallaah, Lac Rose a ngi noonu, sol benn jàllaabi. Laa ilaaha illallaah, ànd ak tin. Lac Rose a ngi noonu. Laa ilaaha illallaah, Lac Rose a ngi noonu. Ay Lac Rose, laa ilaaha illallaah, Lac Rose a ngi noonu. Laa ilaaha illallaah, Lac Rose a ngi noonu, sol benn jàllaabi, sol ay daal carax. Tin bu reefan mi ngi wax ak moom. Nee naa la mara bi moo indi woon contre Mor Kankang, indi Lac Rose. Nee naa la mi ngi wax ak moom, moo Gris 2. Laa ilaaha illallaah, nee naa la ñoom ñett ñi ngi waxtaan, Gris 2, Lac Rose ak Tin. Laa ilaaha illallaah, nee naa la ñi ngi waxtaan. Laa ilaaha illallaah, nee naa la Lac Rose a ngi ñaan ci kaw, am na lu muy ñaan di joxan ci kaw, am na lu muy ñaan di joxante kaw moom Lac Rose. Nee naa la Lac Rose am na lu muy ñaan di joxante kaw, te danga koy wax ay baat, mi ngi wax baat yooyu di ñaan ci kaw. Am na lum seex, am na lu ko Tin jox, ab kaf la sol. Laa ilaaha illallaah, Lac Rose a ngi noonu. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, Lac Rose, Lac Rose nee na bàyyi ko. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, Lac Rose dugaan na, Lac Rose dugaan na.
Ku ne xam na ne nag tey Grand Dakar a xewle te GV bokkut ak Omadi. Barke alxuraan, man Cheikh boobu nag Lac Rose ñoo ngi koy ñaanal mu am ngandi ngandi ndam, barke alxuraan karim neex ah.
Abo fii ngi noonu.
Waaw boy, jàpp si rek gars.
Abo fii ñu ngi lay siyaare, ñu ngi lay bëggee.
Waaw, maa leen di fay bu baax, di nuyu internet Albourakh yëpp.
Abo fii noo bi nga duggee ci biir, noo gisee Lac Rose?
Waaw, gis nañ ko mu confiant quoi, parce que moom xam nga moom sunu nit la, sunu seex la. Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, suturaal ko ci bis bi mu jëm. Instant yii duñ taxaw taxawaayu kuy wax ci làmb quoi, dañuy taxawaayu taxawaayu deret, parce que dañoo dëkkaay at yu baree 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 bëri. Jabar moo ñu tàqale man ak moom. Kon wax dëgg Yàlla, ndam lañ koy ñaanal, ndam lu sedd guy, mu bëre daan ñibbi, incha Allahu rabbi.
Abo fii da ngeen am adversaire bu coriace muy Liss Ndiago. Liss Ndiago tey, Lac Rose nu mu nar a ñëwee ci bis bi tey?
Waaw, lamb la, lamb la comme yeneen lamb yi fi jàll yëpp. Lac Rose tey bu demee bay bëreeg Liss Ndiago nga xamante ne tolof tolofu lamb moo demee noonu, mais mooy loolu noonu, lamb la quoi. Dañ koy ñaanal ndam rek lañ koy ñaanal. Mamour, looy ñaan?
Ndam.
Ah, koy ñaanal ndam?
Lac Rose.
Le fils de Abo. Abo fii ngi noonu. Laay laay la laa, nee naa la gaa yaa ngi noonu. Nee naa la Abo fii ngeen doon waxal loolu léegi noonu. Nga xamante ni làmb moo teg tànk, consultant chroniqueur bu mag bi nee na mook Lac Rose.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee parce lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbakke Fay jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Kër goo xam ne mënoo fee tëdd noppalu dal lu nekk ci jàmm. Yow tàmm nga sa frère bi, saa bu ñëwee ci kër gi rek coow li commencé. Maa ngi nii wàcc liggéey sonn, xanaa nga may ma ndox sax ma naan.
Ndox.
Li la la.
Ñama jus bi set.
Kader moo fi indi xéwal bu bees.
Yéen tamit dee leen teel a wax nag, yéen tamit. Lii mu doon.
Papa, lii mooy jus Weli, dafa bees te neex. Xaw ma nan nga def ba xamoo ko, mais yaa ngi ci risque de.
Boo ci ñam beneen bee dàq, affaire baa bëri compin.
Doo xam bu ci dàq bu doyul ma dolli la.
Jus Weli, de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.